Li ci gën a fës, accident amati ci tali bi, ñaar ni ñàkk seen bakkan tey ci suba ci autoroute Ila Touba, booru Kër Mor Ndiaye. Bis bi ñu duggoon moo këppu. Sénégal di jooy ak tam di sargal Ken Ndoye, moom athlète bu ràññeeku boobu génn àdduna bi. Ken Ndoye jot a indil sunum réew raayo yu bëri ci wàllu athlétisme. Muy nduroog kàddu yi tontu njiitu Cour des comptes, wax ne tey lañ gën a doggu ci liggéey bi neen sas di seetu yorenu alalu réew mi. Coowal Adji Sarr, Ousmane Sonko, ñiy xaar dogalu chambre d'accusation gannaaw bi avocat Ousmane Sonko yi di sàkku yoon neenal li ñu yóbbu mbir mi pour atte ko. Mu fekk jamono joj nag niñ leen di jàpp ci manifestation yi Pastef doon amal ca Mbacké ajuma, di xaar jàkkaarloo procureur ngir xam fu ñu féete. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay yi. Laataa ñuy jeexale gis-gis, ñuy waxtaan tey jëfekk dogal yi nguur gi jëloon ngir xeex accident yi, ana lu mu jur gan weer gannaaw bañ ko tàmbalee doxal. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar diggu bëccëg yi dañ koy dox accident bu am tey ji ci suba ci autoroute Ila Touba, fa toll kër Mor Ndiaye ci Ila Touba bi. Benn bus moo daal di saraani këppu, ñaar nit ñàkk nañ seen bakkan, 49 jël ci gaañu gaañu. Leeral ak Cheikh Anta Diop.
Ab bus bu doon daw ay xel ci autoroute à péage bi Ila Touba bi si la jëlankooru, ñaar ñoo ci faatu, 49 am ci ay gaañu gaañu, juróom-ñaar am ci ay gaañu gaañu yu méttee métti, 40 yi ñoom ay gaañu yu yemamaay la ñu am. Ñi nga xamante ne sax loru nañ ci, sapeur pompier yi jël nañ leen ba yóbbu leen ci hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès. Bus bi nag dafa jóge woon Ndakaaru doon dem Touba, ay xel yu métti nag la doon daw ci autoroute à péage Ila Touba ci hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès. Bus bi nag dafa jóge woon Ndakaaru doon dem Touba, ay xel yu metti nag la doon daw ci autoroute à péage Ila Touba bi. Ci kaw loolu nag, accident bi mi ngi amee ci booy génn Kër Mor Ndiaye di dugg Thiénaba ci autoroute Ila Touba bi. Askan wi yeewoo fii ci gox bii de nee nañu daanaka liñ fiy nemmee ko ci ay accident bari na lool. Lu ci bëri nag li koy sooke mooy chauffeur si ñu ci bëri respecté wuñ code de la route, te ay xel yu metti la ñuy daw ci kaw tali bi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop wax ci génn àdduna Ken Ndoye. Ken Ndoye nag ràññeeku woon lool fii ci wàllu athlétisme ci Sénégal, jotoon fee nekk triple champion d'Afrique triple saut ak tamit champion d'Afrique saut en longueur. Moom Ken Ndoye nag big nag la génn àdduna gannaaw feebar bu yàgg bu ko tëraloon. Ken Ndoye nag jotoon sax yëkkati ay kàddu jamono yële ñu weesu, di métti lu seetaan gi ko kilifa yi seetaan, donte sax sigil na Sénégal fu bëri ci Afrique ak ci àdduna bi. Soda Thiam.
Mu tëddoon feebar lu ëpp 10 at, ki nga xamante ni kàngam la ci wàllum athlétisme sénégalais nag daal dinay mujjee wuy ji suñu boroom. 2 at ci ginnaaw sax gisoon nañ ni taskatu xibaar yi nekk ci Sénégal doom nañu àddu jëmale ci feebaram bile ngir ñu wallu ko. Moom Ken Ndoye sax, ci interview bu mu def bu yàggul dara, doom na laaj prime yi nga xamante ni moom lañ ko waroon a jox ci atum 2006.
Remercier le président Macky Sall parce que bi mu ko yëgee 2020, yónnee na fii ci kër gi ñu may ma 10 millions parce que fédération dañ ko bëggoon bu boobu ils me doivent mes primes ministère.
Ñu xam ko ci triple saut, naka noonu ci saut en longueur. Ken Ndoye mën nañoo wax ni moo nekk ñetteelu athlète bu gën a xarañ ci wàllum athlétisme fii ci Sénégal, gannaaw Amadou Diaba ak Ami Mbacké Thiam. Moom athlète bi am na 13 médaille ci Afrique. Ci championnat d'Afrique yi nga xamante ni moom la ñu amale woon fii ci Ndakaaru atum 1998, ci la ko ñu bëri daal di ràññee, te boobee ay atam mi ngi tolloon ci 19 képp. Ken Ndoye boobule dafa yéegoon ñaari yoon ci podium bi, am médaille d'argent ci wàllum saut en longueur, naka noonu médaille en bronze ci wàllum triple saut. Waaye nag laata loolu, ci atum 1996, ci championnat d'Afrique athlétisme yéen doom amale ca Yaoundé, moo nekkoon champion d'Afrique bi. Ken Ndoye yàgg na yëkkati raay ak Sénégal na mu gën a sore ne am na médaille ci triple saut championnat du monde d'athlétisme en salle ya doom amee ca Birmingham atum 2003. Foofee médaille de bronze la fa amoon. Am na itam jaar-jaar yu baax ci wàllum Jeux olympiques yu Athènes atum 2004, naka noonu championnat du monde d'athlétisme yu Paris ak yu Helsinki ci atum 2005. Ken Ndoye daal dinay battre itam ay record, bokk na ci saut en longueur ba mu defee 6 mètres 67, ci triple saut ba mu defee 15 mètres 02, naka noonu itam ci 100 mètres et ak 13 secondes 02 yi nga xamante ni moom la ca defoon.
Soda Thiam moom Ken Ndoye daañu ko jëbal boromam tey ji ci ngoon ca sëgg jullit ya nekk ca Yoff. Groupe Futurs Médias di koy ñaanal, di jàll njabootam, di ñaan Yàlla woy fa suuf si kawam te xari ko àjjana. 6 minute moo tegu ci 1 heure ca tribunalu Ndakaaru ak ca tribunalu Diourbel.
RFM, Rajo Askan Wi.
Wéy ci xibaar yi, wax lu soxal wàllum yoon ak mbirum salon de massage bi di Sweet Beauté. Ki nga xamante ne nag mooy àtte bi di chambre d'accusation war a àddu nag ci kayit gi nga xamante ne avocat Ousmane Sonko ñoo ko dugaloon ngir nag sàkk ñu neenal lii de chambre li doyen des juges jël dogal ci ne mbir mi dañ koy yóbbu ci kanam haute atte chambre criminelle ngir daal di ko fay atte. Ñoom nag ñu ne ànduñu ci loolu, waral sax ñu dugaloon ab recours. Chambre d'accusation nag war cee àddu jamono ji. Kon ñu nga ca audience bi, daañu si dellu seeg yéen. Des ba léegi ci wàllum yoon ak nag nit ñu jàppoon ajuma ca Mbakke gannaaw manifeste bi nga xam te ne waa Pastef ñi nga ko fa doon amal. 65 nit war a jàkkaarloo ko procureur gannaaw bi neen tey woon. Ñett mineurs yi bokkoon ci groupe bi nag, ñoom dañ leen mujjee bàyyi. Alimatu Sarr.
Seenug lim toll ci 66 doomu aadama. Ñoom nag daal dinañ fanaan démb ci bërëbu gendarmerie ak police gannaaw ba nga xamante ni dañoo am akub retour de parquet ci lundi ji. Ñoom ñi nag tey ji war nañoo jàkkaarloog procureur ca tribunal bu grande instance bu Diourbel. Ñu jàppoon leen ca Touba ak Mbacké ca àjjuma jële ñu génn ci meeting bu parti Pastef doon amal. Yile doomu aadama nag, Serigne Assane Mbacké ca la bokk. Ñoom ñu ngi leen di toppee bokk ci ab manifestation boo xamante ni kenn autorisé wu ko, trouble à l'ordre public ak acte de vandalisme. Bañ leen di doogaa jàpp nag, lim gi mi ngi tolloon ci 69. Ñett ci ñoom ñu daal di leen bàyyi gannaaw ba ñu leen dencee 48 heures de garde à vue. Diourbel, Alimatu Sarr, rajo Futurs Médias.
Alimatu Sarr. Keneen tam kuy xaar xam fu mu féete ci wàllum yoon di activiste bi di Hannibal Djim. Moom dellu na tey ji ca cas bu tribunalu Ndakaaru di xaar jàkkaarloo ko juge d'instruction, ndaxte dañ ci ubbi information judiciaire ci mbiram. Démb nag retour de parquet la amoon. Moom Mohamed Samba Djim, turam dëgg ñi koy wax Hannibal Djim, ñi koy toppee nag wàllum woote ci fippu, naka noonu tam ay jëf joo xam te ne mën na nasaxal karange réew mi. Des ba léegi ci wàllum yoon ak avocat bi di maître El Hadji Diouf, di kenn ci avocat Adji Sarr ci mbirum Sweet Beauté di salon de massage boobule. Moom El Hadji Diouf ñu daal di koy acc. Dogal boobu tukkee ci ordre des avocats du Sénégal. Yemuñ ci nag, 26 fan ci weer février bi wax nañ ko déglu ci kanamu conseil de discipline bu ordre des avocats. Léegi laaj bi nag di ne mbir yi naka la nar a demee ak tamit niñ koy tëralee, lan la ci yoon wax ci mbir mu ni mel, naka lañ koy doxalee. Leeraleeg Mouhamed Ali mu baax.
Conseil de discipline ordre des avocats, bâtonnier moo koy présider. 18 membres yi nag dañ koy jàppale ci liggéey boobule, waaye nag du obligation ñoom ñëpp ñu siéger. Majorité simple bi bu ñëwee rek mun nañ def liggéey bi, 6 ba 7 avocat. Audience bi buñ ko ubbee, procès lay doon. Conseil rapporteur bi mi instruire dossier bi ci 1 wala 2 weer, moom mooy exposé version yi. Ñu ubbi nag débat yi, ñu posé question koo xamante ni dañ jort ni dafa violer règle yi avocat yi barreau bi tëral. Ci la ñuy def nag ay plaidoirie yi. Su boobaa avocat bi ñuy topp moom, avocat yi mu am dinañ ko plaidel, jàppale ko. Bu fekkee ni yëfi jeex na, conseil de discipline bi mooy retiré wu délibéré, ñëw nag indi verdict bi, lire ko. Verdict bi mun na nekk blâme simple, dem ba radiation wala suspension wala itam interdiction d'exercer ci benn période. Maître El Hadji Diouf mi ñu poursuivre nag ci conseil de discipline ordre des avocats, ndax dina ci génn? En tout cas ñu ngi koy reprocher yenn sortie médiatique yoo xamante ni def na ko ci affaire Sweet Beauté bi. Jot nañ ko nag jox ay mise en garde yu bëri, avertir ko ci dossier bi. Nag maître Bamba Cissé bokk na nag ci conseil de discipline bi, waaye nag problème bi mooy moom mi dafa constitué wu pour Ousmane Sonko. Moo tax kon buñ sukkandikoo ci suñu ay sources, munul nekk juge et partie, kon munul siéger.
Mohamed Ali mu baax. Des ba léegi li soxal wàllum yoon ak 8 magistrat ya ñu tabb ci tate bi di Cour des comptes. Ñoom nag tey leen doon waat ci xew-xew boobu nag yi nga xam te ne moo jiite Cour des comptes profité ci nag ngir mel ni kiy tontu gannaaw ngàññi leen doon ngàññi bi ñu génnee rapport fësal ay lubal ci ni ñu yore woon koppar yi jëmoon ci xeex mbas mi ci Sénégal. Moom Mamadou Faye di premier président Cour des comptes ne tey lañ gën a dogu ci liggéey bi neen sas Fama John.
Ci ab salle bu fees dell, 8 membre yu bees yu Cour des comptes samp nañu leen. Ñu tabb leen ginnaaw ab concours bu ñu def. Yëkkati nañ seen loxo ndeyjoor, daa dee waat ni li nga xamante ni moom la liggéey bi laaj daañu ko def.
À l'appel de votre nom, mettez-vous devant le prétoire, levez la main droite et dites: Je le jure. Monsieur Moustapha Gueye. Je le jure. Monsieur Babacar Gueye.
Je le jure.
Cour des comptes jamono ji gën a fës ci réew mi ginnaaw bi mu génnee ab rapport ci nu ñu téye woon xaalis biñ jagleel xeex mbas mi di coronavirus. Njiit li daal di ne tey la ñu gën a mën a taxaw ngir xool koppar yi nga xamante ne askan wekk moom fan lay jaar.
Permettez-moi de vous affirmer que la Cour des comptes.
May leen ma ma wax leen ni lii di Cour des comptes tey la gën a taxaw dogu ngir sàmm lépp loo xamante ne alalu réew mi la. Dina ko def boole seet wut ay jumtukaay xale yu bees ngir mën a gën a taxaw ci liggéeyam, te lépp kat da ko nar a teg ci li nga xamante ne moo di dialogue ànd ceet ay partenaire am.
Et par un partenariat fécond avec toutes ses parties prenantes.
Bañ a am parparloo, woyof, ànd ak liberté, loolu bokk na ci li nga xamante ni gënoon na fës ci cérémonie bi. Membre yu bees yi nag kon bokk nañu bés ni ki tey ci Cour des comptes nga xamante ni mooy saytu alalu askan wi nuñ koy utiliser.
Fama John, 1h tegal 11 minute ca Kër Seydou Sanc ak Cekkeen nekk ci.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wax ci leneen di ngelaw gi nga xam te ne nemmeeku nañ ko daanaka ci réew mi yëpp démb ba léegi, ngelaw lu fort a fort tax sax ba ñi nga xam te ne ñooy waa météo di artu ne nag ngelaw loolu dafa nar a wëy ba suba ci àllarba ji. Dañ ci déglu monsieur météo Abdoulaye Diouf ci jokkoom ak Anor Cha.
Am na ngelaw yi nga xam ne nii tàmbale woon na te dafay continuer ba suba bu midi jotee. Am na tam benn ganax bi nga xam ne nii war na commencer le 16 février bu 18 heures jotee, war a continuer ba le 17 février bu 21 heures jotee. Donc di wax suñu mbokku nappkat yi ñu bàyyi xel bu baax a baax ci xibaaru alerte yooyu noonu bi di dem ci ngelaw ak ganax bi nga xam ne nii ñu ngi koy xaar ci géej gi. ANACIM tamit la lancé woon na benn xibaar ci wàllu gis-gis bi, maanaam poussière bi nga xam ne nii dañ ko dafa waroon tàmbalee démb. Bu ñu xoolee suñu jumtukaayu observation yi, dañu gis ne noonu la demee, parce que am na poussière gi nga xam ne nii laal na dëkk bi bu baax a baax a baax, surtout nag ñi nga xam ne nii ñoom ñoo nekkee ci côté digg dëkk bi ak ci côté est bi ak nord bi. Bu ko defee am nañ sax gox yi nga xam ne nii poussière gi daanaka gën na néew sax 1500 mètres, ba Kaolack sax am nañ fa daanaka 1000 mètres de visibilité. Donc loolu di wane ne poussière gi xawoon na am doole ci dëkk bi. Ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkee côté Dakar ba Saint-Louis, poussière gi xaw na wàññeeku. Buñ demee ba suba dina commencer di wàcc bu baax a baax.
Ñoo tàmbalee di wàcc bu baax a baax, di kàddu yi Abdoulaye Diouf, monsieur météo, doon wax kon ci poussière bi nga xam te ne nemmeeku nañ ko démb ba léegi ci réew mi. Wax lu soxal wàllum njàng mi ak lycée ba nag ca Jaxaay. Lycée boobu nag ndoxu taw ya ba léegi mi nga fa taax 6 weer gannaaw bi nawet bi jeexee. Leneen liñ ci mën a nemmeeku moo di ne gànnuwaay yi jégg dafa mel melokaan bu jéggi dayoo, tax sax ba ñi nga xam te ne ñoo fa nekk di sàkku ci kilifa yi ñu wàllu leen. Aminata Ba.
Ay ndoxu taw ak ay ñaaxa doon lu gën a fës ci lycée bu Plan Jaxaay. Toilette yi itam nekk ci état bu jéggi dayu. 5 weer ginnaaw ubbite école yi, jàngalekat yi ak élèves yi di dund ci njaaxare. Tamsir Silla di proviseur lycée bu Plan Jaxaay.
Depuis octobre xale yi amatuñu terrain EPS, muy benn ñaar. Depuis octobre xale yi ñu ngi daanu crise. Ensuite dañu am élèves yoo xam ne dañoo am asthme, ay jàngoro yoo xam ne ci noyyi lañ koy jëlee. Suñu professeurs yi signalé nañ ñu fi ay feebar yu bari yoo xam ne yoo moo koy indi, lu mel ni paludisme.
Autorité locale yi nekkoon ci yile bërëb semaine bi ñu weesu ngir daal di càmbat situation bi. Ñoom nag ñuy xam ne ni dinañ ci dugal seen loxo bu ñu sukkandikoo ci proviseur bi.
Àllarba bii passé, préfet Kër Massar bu ñuy wax monsieur Fall ànd ak sous préfet ànd ak le maire Diané dañ fee ñëwoon, defal nañ ñu ay promesse. Nee nañ actuellement am na benn promoteur bu fi war a ñëw defar toilette xale yi. Voilà, te tey ndox mi mu ngi remonté ci classe yi, nappe bi mu ngi jóg. Le 22 bi ñu jëm, muy 22 février, dee ñu jëf jéego bu mag ngir xeex ak ndox mi.
Mamadou Sanoussi Ba di professeur philosophie ci bile lycée, moom nag muy joxoñ nguur gi, mu jàpp ni gouvernement bi dafa war a jox école bi ay moyens yu mucc ayib ngir ñu daal di koy defaraat.
Problème mu état la, c'est que état moo fi deful dara wala boog defu fi lu ñu mën a wax. Mais nguur mooy ñu xam ni école mooy lépp, mooy ñu jël xaalis bu bëree bëri defaree ko école bi. Tey état bi mënoon naa toj lycée Bi defaraat ko, wala bu fekkee toj lycée bi defaraat ko dafay doon loo xam ne dafay xaw a metti. État bi waroon na mën a jël tey ay milliards yu bëri parce que loolu yomb na.
Élèves yi nekk ci condition yu mucc ayib nekk li nga xamante ni moom la responsable lycée Plan Jaxaay daal di bëgg. École bi nga xamante ne da doon am ay résultats yu baax, waaye nag ren ji ak seen situation bi ñu daal di am tiitange. Aminata Ba, Kër Massar, Rajo Futurs Médias.
Aminata Ba, gannaaw njàng mi ñu wax ci wér-gu-yaram ak docteur ya nekk ca région bu Fatick, ñoom nag ñu leen di tàggat ngir nag gën a mën a taxawu ñi amee feebaru xol. Loolu nag gannaaw bi ñi nemmeeku ne nit ñi léegi ci lu gaaw a gaaw ñu jékki-jékki rek faatu. Tàggat googu nag ñi koy amal ànd ci waa kër docteur ak ñi nga xam te ne ñooy waa UFR santé universelle yi Diop bu Bambey. Aminata Goudiaby.
Lii nag initiative la bu jugee ci UFR santé bu université Alioune Diop bu Bambey. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy médecins yi nekkee ci région médicale bu Fatick lañ doon formé ngir rek ñu gën di mën a xam ni ñuy fajee bépp feebar boo xam ne ci wàllu xol la jógee. Ousseynou Ka nag nee na loolu liñ ci bëgg rek moo di wàññi li ñuy wax mort subite.
On s'est rendu compte que dès qu'il y a beaucoup.
Waaw, seet nañ ni deeyu gaaw yi dafa bëri trop, te lu ci bëri nag wàllu cardiaque la. Moo waraloon sunu teewaay fii Fatick pour former prestataires yi ngir buñ jotee ab patient mën a ràññee leen ci lu gaaw ndax cardiaque la wala du cardiaque.
Une atteinte cardiaque.
Médecins yi nga xam ni ñoom ñoo nekkee ci juróom-ñetti district sanitaire yi nekkee ci région bu Fatick, ñoom la ñu formé. Fi mu ne dinañ mën di jël cas yu urgent yi, même bu fekkee ne sax ci gox yi gën a sore hôpital régional bu Fatick la ñuy jógee. Docteur Sophie Gueye moom mooy chef service cardiologie bu hôpital régional bu Fatick.
Cette formation.
Formation bi ci ñun la gën a am njëriñ, ñun ñi nga xam ni ñun ñoo nekk ci structure de référence yi. Formé ñi nga xam ni ñoom ñooy médecins yi nekkee ci dëkk yu sore yi dina tax ñu gën di mën a sauver bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom la feebar yooyu di dal.
Patient tôt.
Faj nag bépp feebaru xol ci bi muy teel dana tax ñu wàññi bu baax a baax feebar yooyu nga xam ni mi ngi wéy di def ay jëye ci biir àdduna bi. Professeur Ousseynou Ka.
Actuellement, que ça soit dans les pays.
Fi mu toll nii gis nañ ni réew yi am doole wala yi ñàkk doole, lii di feebaru cardiaque commencé na bëri lool. Lu ci bëri nag malade buy faatu du doon lu gaaw, dina am ay signes yi wane ni cardiaque mi ngi koy waaj, waaye dañ koy xeebantal.
Il y a des signes que le patient avait négligés.
Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo am feebaru cardiaque, ñi ngi leen di ñaax ñuy teel a dem ci bërëbu fajukaay yi bu ñu gisee rek ay signes yu njëkk. 20 médecins yi nga xam ne nag ñoom lañ doon formé lu tollook 2 fan, ñoom fi mu ne mën nañu lëkkaloo di liggéeyandoo ngir rek di mën a faj xeeti feebar yu ni mel ci anam yu gën a yemb. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, 17 minute moo tegu ci neex ca war a fonde ak ca war a sogi.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Daaneel ak wàllum politique ak waa APR ya nekk ca Fouta. Jamono ji nag ñuy jànkonte ki jafe-jafe gannaaw bi nga xam te ne yéen ci responsable yi nee nañ nag dañuy bank seen loxo ci parti bi. Am na keneen koo xam te ne moom tamit ku ñu ràññee la ca diwaan ga, moom Amadou Dia, nee na tamit day bàyyi Macky Sall ngir dem Pastef. Loolu nag di gën a dooleel Pastef foofu la ca diwaanu Fouta nga xam te ne jàppoon ne titre foncier président Macky Sall. Leeraleeg Ali Bandel Niang.
Ourossogui bokk na ci dëkk yu gën a jax jamono yi ci wàllum politique, ndax nag gannaaw génn ay apéris yi ne dañ leen du mooyu, kenn faalewu leen ba sax ñu daal di suspendre seen yëngu-yëngu. Camp présidentiel bi kat ñàkk na allié. Amadou Dia nekk njiital mouvement bi di addu Ourossogui ko nee na démissionné dem fekki Pastef.
Parce que nit koo xamante ni nga yor 7 ans commune, classe bu baax sax defoo ko ci commune boobu dans la région de Matam, mu amoon yenn score yi, dañoo yaakaaroon yaakaar bu boo xamante ni bu diis la ñu amoon, dinañu jël Matam transformé ko mu nekk Californie boo xamante ni mun na dundal Sénégal yépp. Mais malheureusement ñoom ñëpp xam nañu koo xamante ni compteur am ay 98 % la doon am, su delluwaatee ba ci élection législative bii nii di wax ay 78 %, il y a quelque chose yoo xamante ni qui se passe. Te nañu xam ne ñun ñi dañoo tas suñu yaakaar. Donc loolu moo tax ñu ne il faut que ñu jëlaat suñu responsabilité en main. Projet politique bu Pastef, ñun gis nañ ci suñu bopp, parce que ñun fii la ñu am, fii la ñu xam. Képp koo xamante ni mun na orienter politique am foo xamante ni mun na defar, ñun dinañu ànd ak moom. Te gis nañu combat bu muy mene du pour moom kese. Lu muy xeex mooy lan? C'est la démocratie.
Ndaw politicien bi atub 2014 ba léegi mu ngi ci biir rébellion ci biir APR. La koy firndeel, ci atub 2022 ci élection locale ya bokkoon na ci liste parallèle bi Samba Siré Dia jiite woon ba ñu ñëw deuxième. Ci élection législative yi ñu mujjee amal sax ko mu nekk tête de liste départementale bu Aar Sénégal. Moom moo jëlaat deuxième place bi gannaaw Benno Bokk Yaakaar mi nga xamante ni maire bi di Moussa.
Bokar Thiam moo leen jiite ci Ourossogui. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang, ñi nga xam te ne ñooy kilifa APR ya nekk ca Ourossogui daal di addu ci li Amadou Dia ne day bàyyi seen parti ngir dem ca Pastef. Nee nañ ko na ngelawam nangu, li yëpp wàllum chantage moo ko waral. Dañ ciy déglu moom moo Sall ci micro Ali Bandel Niang.
Benno Bokk Yaakaar mu Ourossogui tey la gën a taxaw ci ginnaaw maître Moussa Bocar Thiam, ministre des télécommunications. Te tey la ñu gën a liggéeyal président Macky Sall. Xëy na am na ay bruit yu ndaw yoo xam ne peut-être mun naa wax gëstu leen ma, maa ngi fi, du dara. Opposition, mais opposition boobu du opposition boo xam ne lu tiitalu ñu de. Élection bu munti am, élection Ourossogui, Benno Bokk Yaakaar moo gagné. Tey la coalition Benno Bokk Yaakaar bu Ourossogui gën a ànd, responsable politique yépp doon benn, jiital kenn mooy le ministre Moussa Bocar Thiam. Loolu day firndeel ne suñu coalition musul am problème. Tey la ñu gën a taxaw ànd wóolu jiital le ministre Moussa Bocar Thiam, ci ànd ak le coordonnateur départemental Farba Ngom. Opposition bi ci boppam ñoo tiit. Boo gisee seen bruit bi, seen yox, dañu tiit, dañu xam ne amuñu bunt fu ñu jaar, amatuñu yaakaar ci Ourossogui. Nga dem élection locale, ñu dóor la dóor yu métti, tey nga toog nga ne da ngay def bruit. Am na ñoo xam ne nag élection mu ngi waaj ñëw, xaaral ma yëngal tuuti pour jéem a am dara. Du ma joxee loxo nangu beneen loxo, loolu amul ci politique. Da ngay joxe lépp. Teranga bu ne parti bi jox na la, teranga bu ne ministre Moussa Bocar Thiam defal na la. Élection mi ngi waaj ñëw, nga ne da ngay rëcc loxo. Duñu musa ànd ak loolu. Le ministre Moussa Bocar Thiam du musa ànd ak loolu. Parti bi dafa laaj unité ak sincérité.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Dañ koy door ak Mauritanie. Ak tepp président ba foon Mohamed Abdel Aziz dañ ko dakkalagum.
Dañ ko dàqal 15 fan. Avocat yu président ba woon ñoo ko sàkku. Ñoom nag dañoo bëgg yóbbu mbir mi ca kanamu Conseil constitutionnel. Leeral yeeg Salimata Aw.
Procès bi dañ koo dakkal. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo laaj lu ni mel, ñoom ñooy avocat wu défense bi. Ñoom ñooñee dañoo rek tënku ci ay jafe-jafe yu jëm ci wàllum constitution bi, maanaam yoo xamante ni méngoowul ak li nekk ci constitution bi, rawatina article 2016 numéro 14 bu jëm ci lépp luy xeex wàllum guerre. Loolee nag, article boobee dafa rek wax ñi nga xamante ni ñoom ñooy agent public yi ñu wax fan la ñu jëlee seen am-am, ndax leew na am déet. Avocat ki fi nekkoon président bu Mauritanie, ñoom dañoo rek joxoñ baraamu tuuma yeneeni article yoo xamante ni dañ ni dëppoowul benn yoon ak constitution bu Mauritanie. Défense bi nag am na 15 fan ngir yóbbu article yooyee nga xamante ni moom la joxoñ baaraamu tuuma ci kanamu Conseil constitutionnel bi nga xamante ni moom it am na 15 fan ngir addu jëmale si. 25 fan ci weeru janvier bi ñu génn ba léegi, Mohamed Ould Abdel Aziz ak yeneen 10 nit yoo xamante ni lim nañ ci ñu ko jege lool wala sax ay ñu fa nekkoon ministre, dañ leen a yóbbu ci yoon ngir wax ni dañoo am pouvoir bu bëri boo xamante ni dañ ci doon def la leen saf, wante itam jël xaalis bu lewul lewal ka, ak itam di xool ñoom seen màndarga di ko xuppee nit ñi ngir mën a am li ñu bëgg. Mohamed Ould Abdel Aziz nag nekkoon ca dëkk ba ci atum 2008 jàpp 2019.
Dem ca Tunisie, Georges, foofu nag ay nit ñi bokk ci opposition bi lañ teg loxo.
Démb police dafa teg loxo Noureddine Bihri di njiital parti bi di Ennahda, naka noonu itam teg loxo Noureddine Boutar di directeur général bu rajo privé bi di Mosaïque. Jàpp yooyu nag ñu ngi am jamono ji nga xamante ne week-end bii nii police da doon wër ay nit ñi bokkee ca kuje ga, teg leen loxo. Bokk na ci ñi ñu teg loxo sax ay militants politiques, ay magistrats ak ay homme d'affaires. Ñoom ñëpp teg nañ leen loxo. Këru taskatu xibaar yi foofu ca Tunisie nag dañu ne li tax ñu teg leen loxo, dañ leen di jiiñ complot contre la sûreté de l'État.
Ci Afrique du Sud lañ jëm. Foofa nit ñu bëri ñoo faatu ci accident bu fa am.
20 nit ñoo ñàkk seen i bakkan ci ab accident ca yoon ya. 60 nit jële ci ay gaañu gaañu. Département transport bu province bi di Limpopo moo ko xamle. Ab camion bi nga xamante ne da doon yóbbu koppar moo mbëkkanteeg ab bus bi jóge woon ca beneen sens ba. Ku jegi nag ñu ne nag accident boobee démb ci ngoon la. Ci Afrique du Sud ba léegi dañoo décréter état de catastrophe nationale loolee ndax inondation yi nga xamante ne ñoo fa am Gannaaw taw yu bëri ya nga xamante ne neweeku nañ ko ca dëkk ba, ay inondation yooyu sax tax na ba juróom-ñaari nit ñàkk ci seen i bakkan, ay ñeneen aussi ñu leen di wër ba léegi. Ca États-Unis, ab fusillade def na ñetti nit ñàkk ci seen i bakkan ca ouest Detroit. Ab nit moo ubbi ay soox ca campus bu Lansing laata moo daw, dafa mujjee sax xaru, bu ñu sukkandikoo ci police. Police mi nga xamante ne dëggal na ni ñetti nit ñàkk nañ ci seen i bakkan ca police bu université d'état bu Michigan, ne itam am na juróomi nit yi nga xamante ne jëlee nañ ci ay gaañu gaañu, dañ leen a yóbbu ca l'hôpital. Yëngu-yëngu suuf ya ca Turquie ak Syrie, ñaari nit génne nañ leen ci ab immeuble bi nga xamante ne dafa daanu woon gannaaw mbir mi xewoon foofee altine ba léegi, séisme bu njëkk ba. Loolu la télévision bi di CNN Turc xamle. Ñu ne nag ñu ngi leen mbir maa ngi amee ca province bi di Kahramanmaras. Bilan bi weesu na 35 000 nit ñi nga xamante ne ñàkk nañ ci seen i bakkan. OMS nag jàppee loolee lu doy waar. Ñi nga xamante ne ñoo di waa Syrie nangu nañ ñu ubbi ñaari point wu passage ngir jàppaleeg communauté internationale egsi ca diwaan yooyu nga xamante ne fa la séisme ya amee. Qatar moom fas yéene naa yóbbu lu toll ci 10,000 cabane ak caravane gi nga xamante ne ñu ngi leen doon jëfandikoo ca Coupe du monde ba amoon ca dëkk ba fan yi ñu weesu.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, Alaaji Ndiogu.
Football lañ koy tàmbalee ak Coupe d'Afrique U20, groupe bu waa Sénégal di jouer kon ak waa Tunisie ci match xarito tey.
Jongante bi tàmbali na depuis sànq, ña nga ca seen ñaareel bi jongante xarito la xale yi di Malick Daf di tàggat nag te seen at yees 20. Ñoom dañuy waajal Coupe d'Afrique bu xewee ca xewub Égypte ca Caire. Fu mu ne nii nag waajtaay ba ngi dox ci yoon. Laata tey jii moo dugg ci jongante bi ak waa Tunisie, muy ñaareel bi yoon. Malick Daf jot na yëkkate yenn kàddu, xayma fu mu toll ci liggéey beeg waajtaay gi ci jokkoom ak Sodo Thiam.
Jot nañ fa am ay match amicaux ak ay équipes yu bari, commençant ci équipe nationale 1, nationale 2 ak équipe bu Ligue 2, ba pare mu jëntal ci équipe bu Ligue 1 yi. Vraiment ça s'est très bien passé. Balaa ñuy ñëw aussi, je pense que jot nañu jouer ak Tunisie, match amical international bu am solo ak adversaire bu coriace, bu dëgër. Yàlla dimbali ñu, ñu gagné ko 1-0. Wax dëgg Yàlla, après nag dañuy voyagé ñëw Tunis. Bi ñuy ñëw aussi ànd nañ ak pro yi nga xamante ni mooy quatre yi nga xamante ne ñoom la ñu boole ci liste bi ñu bokk ci, muy Samba Diallo, muy Papa Demba, muy Souleymane Faye ak muy Lamine Camara, Modou Lamine Camara. Vraiment ñoom ñëpp ñu ngi si groupe bi depuis une semaine. Joué nañu match contre Zambie, joué nañu match contre Tunisie. Peut-être deuxième premier match bi Samba Diallo moo xawoon am toute blessure rek, mais du lu grave, noppal ko ba ngay jël risque. Mais je pense que deuxième match bi dina ñëw. Mais vraiment keroog joué nañu match ak Tunis, match bu neex, match bu metti, adversaire bu baax tamit, wax dëgg Yàlla. Bon, waaye nag ay xale yi moom vraiment wane nañ fa xarañte, wane nañ fa fula, wane nañ fa taxawaay bi baax na, football nañu vraiment, créé nañu ay occasion yu bëri, mais malheureusement lu ñu nga xamante ne am nañ ko ci ay occasion dugaluñ ko. Mais tamit ci gannaaw gis nañu sérieux défensif bi nga xam ne am na, parce que si gannaaw aussi vraiment l'équipe était bien en place, défendre nañu bu baax sans concéder occasion. Adversaire bi mu amul presque tir cadré ci match bi. Soo leen xoolee sax, xool seen biir, xool seen kanam, xool façon bu ñuy liggéeyee, nga xam ne am nañu yàkkamte nañu te bëgg nañu réussir mission bi, def lu nga xamante ne moo neex Sénégalais yi, mooy gagné.
Mu nekkoon ki nga xamante ne Malick Daf U20 yi kon.
Malick Waaw.
Match bi ñaata ñaata fi mu toll?
Sodo moo ko doon seetaan, man maa ngoon ca bureau ba di waajal yeneen yëngu-yëngu.
Yow tamit tax seetaan doon?
Non, man xam nga dama wut xaalis Njóob.
Waaw, yaa ngi nii rek. Léegi dañuy wéy ci football ba léegi ak équipe nationale jigéen ñi. Ñoom tamit ñi ngi waajal seen tournoi bi war a am ca Nouvelle-Zélande.
Ña nga foofa di waajal tournoi barrage ngir bokk ci ñi war a qualifié ci Coupe du monde jigéen ñi. Guléet nag Sénégal di dem nag ngir fexee di daal am place am bu njëkk ci qualification Coupe du monde. Maam Moussa Cissé mooy ki tàggat équipe nationale bu Sénégal.
On avait pris l'option avec la fédération de venir tôt.
Dañoo jëloon dogalu teel a ñëw ndax xamoon na ni Nouvelle-Zélande du fii yëpp dafa sori, dafa sori sori boo xam ni faaw ñu teel a jóg. Te itam boo dikkee fii ak Sénégal, heure yi dafa xaw a wuute. Teel a ñëw bi dafa doon tax xale jigéen ñi mën a noppalu ba noppi seen yaram miin lii xew fii. Ba nu ñëwee nag ba léegi ñu ngi doon waajal. Tey jii am nañu groupe boo xam ni xale yëpp ñu ngi fi jóge Sénégal, 27 lañu. La ca des danañu jógee ci bitim réew fekk suñu fii. Dafa amoon nag ab cyclone, muy ngelaw saaxu bu amoon solo moo amoon ci dëkk bi, moo tax tàggatuwuñu ci terrain yi, waaye ñu ngi doon def ay plan d'entraînement ci salle yi ngir bañ a sunu xale yi yàcceeku. Ku ci nekk daal ñu ngi lay waajal ngir nga mën a pare bu waxtu jongante jotee, ñu li ngay xaar ci yow nga jëfee ko ba mu mat sëkk.
Et c'était un peu compliqué parce que depuis 2 jours, il y a un cyclone qui est là.
Nu wax Ligue des champions tey si ngoon, AC Milan moo dee laale ak waa Tottenham. Ñoom sax ñi ngi wax ni Zlatan Ibrahimovic, nekkoon joueur bu mag ci Paris Saint-Germain, dina dellusiwaat si équipe boobule, ndax dafa amoon gaañu gaañu bu ko tere woon football daanaka weer yi yëpp si ginnaaw. Paris Saint-Germain itam ña ngay waajal seen diggante ak waa Bayern Munich gannaaw bu ñu amee ñaari jël ci championnat France ja. Jotoon nañu teg seen loxo ci Kylian Mbappé mi amoon ay gaañu gaañu ci tànk bi ay bés yële di weesu. Dikkaat na ci groupe bi moom ak Neymar ma nga ca ak Messi mi noppaloon keroog bu ñu jonganteeg Monaco, ñëwaat na ci groupe bi. Paris Saint-Germain tam nee nañu Verratti ngi ci groupe bi. Kon fu mu toll nii ñu ngi yaakaar ñëpp ngir mën a doxal daal ñi ngi ci liste bi. Galtier nag dafa war a amub ndam ngir mën a jàll ci phase retour yi. Ñu wax itam ni ki moom Paris Saint-Germain di naar bi nekk ca Qatar am na lu mu xabaar ni gannaaw ba mu jëndee Paris Saint-Germain ba téye ko ci loxoom, léegi xel maa nga ca takk ñaareel, mooy jënd Manchester United bu Angleterre. Nee na nag dafa bëgg daal defar mbootaay moom mu am ay équipe yu mag ci bitim réew, ci Europe, te yooyu yëpp moom moo koy moom, ndax moom mën di jëlee fi ay joueurs di yóbbu fële, te lépp lu mu teg ci Europe mu teg ci loxoom.
Naan xaalis doxul jàmm.
Xaalis doxul jàmm.
Léegi wala day daaneel ak wàllu athlétisme ak génn ak àdduna Ken Ndoye.
Waaw, moom nag athlète bi di Ken Ndoye nekkoon ku ñu ràññeeku ci Sénégal ci wàllu triple saut, génn na àdduna ci guddi gi. Ñu fas yéene ko rob tey ji ci ngoon ca sëgi Yoof ya. Mbaye Jacques Diop, jamono ya muy yëngu ci wàllu athlétisme, moom Mbaye Jacques Diop mi moo yoroon jokkoo ba ca wàllu fédération ba, nee na jigéen ju jàmbaare dëddu na.
Dañu naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, parce que kenn génn na àdduna. Dañ koy ñaanal fi mu tëdd, sunu borom yóbbu ko aljana firdawsi, yàlla na ko rasulullah teeru ci buntu àjjana, dugal ko firdawsi jannata. Parce que li ñu mën a wax ci kenn bari na bariwul, parce que da doon athlète boo xam ni athlète champion la woon, champion dëgg. Boo déggee ñu ne champion dëgg avec un grand C, Ken Ndoye la woon, parce que ki nga xam ne jël na 13 titres continentaux, jël am benn podium mondial, maanaam médaille d'or, médaille de bronze au championnat du monde en salle en Birmingham en 2003. Loolu dalay won ni rek kii sigil na réewam, sigil na partout fu mu mës a taxaw rek, taxawal na fa réewam, raayal na fa drapeau bi, yëkkati na ko ba ci kaw a kaw. Li ñu mën a wax ci Ken Ndoye mooy que ni athlète la woon. Bi ñu koy xam, xale bu ndaw la woon. Ñuy préparer li ñuy wax les championnats d'Afrique d'athlétisme en 98 à Dakar. Ñu dem, Ken Ndoye gagné médaille d'or. Mais loolu terewul Ken Ndoye continuer def ay performance, ñëw Dakar, terewul bu continuer di liggéey.
Tubarkalla, Alaaji Njogu.
Di koy ñaanal rek, dellu di koy ñaanal kon.
Waaw, yàlla xare ko aljana.
Amiin.
Te di ko mastaw, di jaale itam mbooleem monde sportif, rawatina waa athlétisme.
Jërëjëf.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Intifada gawoon ca Mbàkke keroog àjjuma, ñi ñu ci tegoon loxo, Libération nee nañu tey ji la ñu xam lu yoon dogal ci ñoom. Yéenekaay bi nañu 65 doomi aadama lañu, ñeenti élèves ñoo nga ci. Démb ci altine ji ca lañ leen defere woon. 29 ci ñoom police bu Mbàkke ñoo leen defere, 39 ya ca des police Touba moo leen defere woon. Tey jii ca lañ leen war a defere waat, ndax démb demoon nañu tribunal, waaye dañu leen def lu ñu naan retour de parquet. Tribune nañu 60 doomi aadama lañu, jege nañu lool dem kaso. Journal bi mi ngi ñuy waxit li ñuy toppe ñoom Serigne Assane Mbacké ak compagnie. Bokk na ci bokk ci manifestation bu ñu autorisé wul, yàq alalu jàmbur ak defi fitna jëme ci takk der yi. 12 nit yi ñu jàppoon ci cité kër góor gi keroog ba yoon wooloo Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, Source A mi ngi ñuy wax ci xëtam mu njëkk ne ñooñee alxames ji di ñëw, 16 ci weeru février, ci lañ leen war a àtte. Waaye bari na ci ñoom ñuy weddi liñ leen di tuumal. Kenn ci ñoom ñu naan ko Abdoulaye Kébé nee na moom ba ñu koy jàpp xamul woon sax lan moo xew. Ay xale yu muy jàngal alxuraan ci ñoom la doon dem, xamul woon sax ne manifestation am nañu ci cité kër góor gi. Amit keneen ku ñu naan Matar Cissé, moom ba ñu ko jàppee dane ab journaliste la, bi ñu koy jàpp ci la carte de presse am réere. Ginnaaw bi mu ne bés bi mbir yi amee ci la waroon a dem déposer dossier am ngir mën a am carte de presse nationale. Gaay yi Pastef yi ñuy alde alde ak di leen jàpp ci réew mi, témoigné nee nañu waa Pastef ñoo ngi koy naqarlu. Bureau politique national bu parti Pastef ñoo bind ab leetar kuréel yi xeex àq ak yelleefu doomu aadama ci réew mi ak société civile gi, di ci ñaawlu ñu ne noone la nguuru Macky Sall dëkkee waa kër Ousmane Sonko yi, dëkk leen a jàpp ka tëje ka xoqatal ka toroxal ka fitnaal ka faat. Vox Populi nañu leetar bu gudd gudd la waa Pastef bind société civile bi, di leen ca kalaame ni ñuy def seen militants yi. Li leen mitti ñoom waa Pastef ba tax ñu bind société civile gi, Sud Quotidien nee nañu bokk na ci fu ñu fàkk bëgg faa defi manifestation, ñu aaye leen ko, boole ko heure bu ñu xëyee dégg ne am na kenn ci ñoom ku ñu jàpp. Jàpp leen journal L'Observateur téye ba mu dëgër, ñu xooli xibaar bi mu xëyee. Ubbil yéenekaay bi déggoo mu di convention gi dox ci diggante Sénégal ak France jëm ci doomu Sénégal bu defug léexóor ca France, bu ko Sénégal soxlaa ñu indil ko ko, wala doomu France bu defug léexóor ci réew mi, bu ko waa France soxlaa Sénégal jël ko yóbbul ko. Maanaam.
Extradition, yéenekaay bi nee nañu Sénégal pare na ci dossier ba, France ci des. Ministre affaires étrangères bu Sénégal di maître Aïssata Tall Sall porté na projet de loi bi keroog ca ndajem conseil des ministres ba woon ca Kees. Léegi nag yéenekaay bi nee nañu président Macky Sall dogal bu Sénat bu France la cay déglu. Maître El Hadji Diouf mi ñu war a déglu ca kanamu conseil de discipline bu ordre des avocats du Sénégal, source am na lu mu ci gis. La mu ci gis moo di ci avocat yi war a juger maître El Hadji Diouf, maître Bamba Cissé ci la bokk, te moom maître Bamba Cissé mooy coordonné pôle d'avocat yi war a défendre Ousmane Sonko diggam ak Adji Sarr. Le Quotidien ne ko du maître Bamba Cissé rek, ñaari avocat lañu, ñaari avocat yu bokk ci conseil de discipline yi war a déglu maître El Hadji Diouf, te ñoom ñaar ñëpp ci avocat yi Ousmane Sonko yi ca la ñu bokk. Bokk na ci li ci journal Le Quotidien gis moo di bu ñu suspendre maître El Hadji Diouf, waa Saareen jommi, ndax bu boobaa Adji Sarr dina ñàkk principal avocat ci ñi koy taxaw. Ñi soxla ñi leen taxaw dëgg, Direct News nee nañu ñooy liggéeykat yi ci hôtel yi réew mi, ndax nee nañu anam yi ñu liggéeyee baaxul, la ñuy fayee ko weer wu nekk na la ko Yàlla nëbbu. Lu bari ci coono ak jafe-jafe ba ñuy dund nag, yéene kay bi nee nañu patronat bi lañ ci joxar bi baaraamu tuuma. Direct News bind ci xëtamu njëkk ne liggéeykat yi ci hôtel réew mi mere nañu patronat bi mer mu rëy. Bés bu rëy ci bésub tey bi mooy bés bi ñu jagleel ñiy bëggante, bésub Saint-Valentin. Journal Bés bi Le Jour xëy dem seeti ñi amee laago di handicapé, di ñu wax nan la ñuy dundee seeni sëy.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Mbokk yi, dañuy yegg seek yéen léegi ci gis-gis nag, ñuy waxtaanee matuwaay yi fi nguur gi jëloon ngir xeex accident yi. Ana la la jur sabab li di nag liñ nemmeeku ne fan yi accident yi ko tàmbaliwaat na bëri. Ngir waxtaan li ni mel nag, daañu ci ànd ak Daouda Lo. Daouda Lo nekk kii wax jokkoo ki ci Union des routiers du Sénégal bi nga xam te ne Gora Khouma moo ko jiite. Daouda, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi ziar bu baax, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Daa ñaan tam ci waxtaan wi ak Cheikh Omar Gaye. Cheikh Omar Gaye nekk directeur général ANASER, Agence nationale de la sécurité routière. Monsieur le directeur, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Yow sax lañ tàmbali waxtaan wi. Gis nañ ne fan yi accident yi tàmbaliwaat na takkax naase. Tey jii rek ñaar nit ñàkk nañ seen bakken ci autoroute bi booru Kër Mor Ndiaye ca diwaanu Thiès. Ajjuma ca Puyenne booru 50, ñeenti nit ñàkkan seen bakken. Laata loolu, alxames itam juróomi nit ñàkk seen bakken ci autoroute booru Tëggulu. Ana matuwaay yi nguur gi jëloon ngir xeex accident yi, tey jii mu tàmbaliwaat bëri?
Ndiogou, xanaa balaa may tontu ci loolu rek, ma nuyu Daouda Lo nga xam ne mooy sama co-débatteur di acteur transport, di nuyu auditeur u RFM yëpp, di jaal aussi ñi nga xam ni ñoo faatu ci accident yi, Yàlla xaar leen àjjana.
Amiin, amiin.
Alors, ni nga ko waxee donc noonu la, accident 6 kilos bi mu amee, donc dajale woon nañu ak acteurs yëpp, ñu jël ay mesures. Mesures yooyu it bu ñu ko jëlee, wax dëgg Yàlla, tey pour xëy na dellu si waat li nga xam ne seen naataango observateur bind nañ ko tey, xam naa ne juum nañu foofu, parce que dañu wax ni mesures yooyu benn lañ ci appliqué, te loolu donc loolu moo nekk.
Mais est-ce que matuwaay yooyu yéen a ngi koy doxal? Est-ce que yéen a ngi koy doxal?
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Ñu ngi koy doxal bu baax a baax. Tey firnde gi rek mooy transport de nuit benn la ci, te ñu ngi koy doxal, mooy nit yi dootuñu tukki ci en tout cas transport public de voyageurs entre minuit et 5 heures du matin. Kooku ñu ngi koy doxal. Lépp lu jëm ci wàllum transformation oto, ñu ngi koy doxal. Lépp lu jë li nga xam ni donc jëm na ci wàllu donc mooy li ñuy waxoon ci âge donc exploitation véhicule yi, nga xam ni décret bi président moo jël décret xaatim ko ni auto transport léegi dootul weesu donc 20 at bu dee transport de personne la, 25 at bu dee transport de marchandise la ci wàllum exploitation. Kooku tamit donc jël nañ ko te ñu ngi koy doxal. Lépp li nga xam ne ci wàllu âge permis bi, duñ ko dëggalaat rek. Moo nekkoon ci décret, moo nekkoon ci code de la route daanaka, mais duñ ko dëggalaat rek.
Mais xam nga, wax ji nii ci rajo yomb na lool, mais est-ce que sur le terrain concrètement yéen a ngi koy doxal? Par exemple wàllum pneu yi, est-ce que importation pneu yi ba léegi mi ngi dugg si?
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, Ndiogou, maa ngi ñëw. Ñu ngi koy doxal sur le terrain. Boo jëlee importation pneu yi, kooku dafa laaj un texte, donc un décret. Décret boobu, ministre du commerce en charge du commerce sasoon nañ ko pour mu def projet décret boobu. Def na ko ba envoyé nañ ko ministre des transports, ba ñu joxe suñuy observation, ba delloowaat leen ko. Ñoom programmé nañ ko, dugal ko au niveau du secrétariat général du gouvernement pour ñu yóbbu ko en conseil des ministres, ñu jël ko en décret. Kooku c'est dans le circuit. C'est la même chose que kuréel bi nga xam ni dañ ko war teg, nga xam ne mooy saytu application donc disposition code de la route, mooy daanaka police sécurité routière, mooy première mesure ba boobu it. Donc ministre en charge de l'intérieur ak ministre en charge des forces armées liggéey nañu donc en collaboration avec ministre des transports pour effectivement jëmmal loolu, jox ko njiitu réew mi pour mu xaatim ko. Loolu tamit mu ngi ci circuit. Bu weesoo loolu, yeneen texte yi ñu war a jël yëpp jël nañ ko te ñu ngi ci application yi. Dafa di lenn li du ay texte.
Lu mel ni ay contrat de travail lu jëm ci wàllu chauffeur seeg yooyu. Loolu ministère du travail concertation lay wootee xool pour ñu jéem a appliquer loolu. Lu mel ni taxawal fourrière yi ci biir dëkk yi ak aire de stationnement yi, loolu ñëpp xam nañu dafa laaj étude technique, laaj tabax, du nga xam ne da nga koy def ci tembe tembe. Li nga xam ne waroon nañ ko def ci tembe tembe yëpp def nañ ko tey te ñu ngi koy doxal. Li ñu mën a jàpp aussi ci seetlu mooy que ni ci weer bii nga xam ni bu mesures yi génneeg léegi, xëy na gàtt na lool pour def ci évaluation. Ñëpp xam nañu évaluation mesure normalement trimestriellement la, semestriellement wala annuellement la ñuy évaluer une mesure. Un mois gàtt na lool pour mesurer, waaye mën nañu ci def taxaw seetlu quand même. Taxaw seetlu bu ñu ci def mooy bi mesure yi amee léegi, accident yi dafa wàññeeku, nombre accident yi dafa wàññeeku. Gravité accident yi moo yokk. Gravité bi moo yokk.
Waaw, parce que juróomi nit.
Benn voilà, moom laa
yore ñeenti nit, yore ñaar nit.
Ñetti accident rek lu doon loog 13 nit faatu ci. Loolu la ñuy woowee gravité accident. Ñetti accident dong la mu indi juróom, mu indi nit yu
Waaw, ñii moo waaye bul ko dong la rek, parce que 11 nit fu ñàkkee seen bakkan ci accident du dong kon.
Dong la, waxin la rek pour wax na ni la nombre bi wàññeeku na, waaye gravité bi yokku na foofu.
D'accord, directeur, nañ dellusiwaat ak yow, nañ ñëwaat ak yow yeggali waxtaan wi.
Ma daaneel rek.
Waaw, daaneelal ci gaaw.
Ma soo mayee ma daaneel. Donc loolu la ñu constaté. Leneen li nag mooy que ne li commandement territorial bi joxe comme xayma, parce que ñoom mooy gouverneur yi, ñoom la ñu sas ñu coordonné statistiques yi nga xam ni bépp statistique yi jëm ci wàllum accident ci seen région, ñoom ñoo koy xayma, def ñu remonté. Remonté ñoo ñu permettre ñu xam ne effectivement boo comparé période bi ñu nekk ak période bii daaw, accident yi wàññeeku na. Boo considéré weer bi ak weer bi ñu génn ci wàllum accident, accident yi wàññeeku na, waaye li comme li mu ko waxee rek, li ci faatu moo ci yokk.
Nañ ñëwaat ak directeur.
Te li ci faatu yëpp daanaka c'est le comportement humain.
Ah, nañ ñëwaat ak yow yeggali waxtaan wi. Daouda Lo, dégg nga bilan bi nga xamante ne directeur général ANASER def na ko ci wàllu accident yi. Nee na weer boobu léegi gis nañ Yàlla accident yi wàññeeku na, donte nit ñi ci ñàkk seen bakkan dafa gën a bëri, 11 nit ci ñetti accident. Yéen, est-ce que gis ngeen ne mesures yooyu nguur gi waxoon mi ngi koy jëfee na mu waree ci sur le terrain?
Waaw, avant tout dañuy jaale ñi ci ñàkk seen bakkan yëpp, di leen di masawu sénégalais yëpp. Waaye El Hadj Ndiogou, man mesure yi li ma ci waxoon rek ci laay wax, parce que directeur am na lu mu wax, nee na un mois kenn mënu cee évaluer. Mais bu fekkee si dañuy jëm rek ci plan évaluation mesure yi moom, man gisuma impact boo xamante ni def na ko ci kaw tali bi.
Ndax lan?
Waaw, parce que gis nga, bëjjën dafa njëkk sax bopp, dafa am ay préalable yoo xamante ni moo war a jiitu. Parce que boo ne da ngay tere transport de nuit, war naa am heure de repos. Imaginez bus bu yëpp 60 personnes, cinq bus ñëw 23 heures wala minuit, ñu téye leen ci benn béréb, ay jigéen nekk ci, ay xale nekk ci, ay ñu wéra di nekk ci, ñëpp new ci, ñu téye leen foofu, ñu fanaan fa, amuñu heure de pause buñ mën a dugg, amuñ fuñ mën a dalloo, amuñu yooyu yëpp. Maanaam sur le plan humain rek dafa xaw a doy waar. Yooyu noonu foog ñu koy seetaat buñ dee jël ay mesures, maanaam jiital am yoo xamante ni dañ koy jiital ba pare soog di ko pour applicabilité mesure bi mën a am benn impact.
Maanaam il faut des mesures d'accompagnement.
Dafa ay mesures d'accompagnement, maanaam béjjën bi njëkk sax bopp. Saa yu béjjën njëkkee sax bopp rek, problème day daal di am. Te maanaam loolu lañ gis. Yeneen di ci des, ñu ni accident yi comme ça nuit la, guddi la ëpp lu muy am. Mais mesure bi ñu ko jëlee, 22, 23 mesures bi ñu ko jëlee ba pare, ci la accident sàkkal bi am. Accident sàkkal bi bëccëg la am, ci la yeneen accident yëpp am. Accident amul guddi, amul bëccëg, accident tout le temps lay am. Li ñu war a def mooy xool lan moo koy wàññi, parce que accident moom mënta ñàkk. Foog ñu dématérialiser contrôle beeg yooyu, ay vidéo surveillance am, ñu ku nga xamante ni da ngaa fauté, ñu teg la koo xamante ni lu ku fauté li ñu ko war a def, sanction yi ñu ko war a def, ñu def la ko. Mais nag na am ay mesures d'accompagnement ba ñu mën a respecter le code de la route à la lettre. Tali yi di am ay tracement, di am ay panneau, ku ko respecté wul nag ñu dal sa kaw, ñu xam ne yaa jalgati code de la route. Mais buñ dee wax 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 rek te yëpp dajewul tamit, éternel commencement la ñu nekk. Chaque jour dañu nekk ci rond point bi di wër rek, mais accident moom du mus a wàññeeku Sénégal.
Kon yéen fa ngeen taxawoon ba léegi, fa daf mel ni foofu ngeen taxaw ci ne yenn ci mesures yu ñu jël àndoo leen ci ndax arrangé wu leen yéen en tant que transporteur. Daf mel ni ba léegi nii taxawaay boobu ngeen di taxaw moom ngeen di fësal ba léegi.
Non, du arrangé wuñu en tant que transporteur, parce que gis nga bakkanu doomu aadama, doo xool li la arrangé ak li lay dérangé, da ngay xool li nga xamante ni moo war a nekk ak li mën a nekk. Parce que buñ ne arrangé
Yéen nag d'habitude li ngeen di kaas mooy loo xamante ne nit ñi ànd nañ ci mais arrangé wu leen, ngeen ne carrément lànk.
Non, maanaam El Hadj Ndiogou, lan lañ kaas loo xamante ni nit ñi ànd nañ ci tamu dérangé ñu? Amul, parce que nit ñi accident buñ ko dee wax, acteur bi mooy première victime, chauffeur am mooy dee, oto may yàqu.
Kon accident bu ñu ko dee wax, chauffeur bi mooy première victime. C'est-à-dire boo gisee nag ñu naan acteur transport, jàpp naa ne sécurité routière warta doon acteur transport yëpp, c'est tout un ensemble. Képp koo xamante ne usager de la route nga, ba ki yor saret sax dafa war a bokk ci sécurité routière, parce que boo xoolee ñi nga xamante ni ñooy utiliser tali bi, transport, boo xoolee pourcentage bu ndaw lañ ci yor. Te pourtant lu jóg rek, maanaam mesure bu ñuy jël, boo xoolee mesures yi, 23 mesures yi ñu jël yëpp dafa jëm ci wàllu transport, ci acteur transport en commun ak acteur transport de marchandise. Te pourtant sénégalais lambda bi nga xamante ni dafa am permis, yor otoom, donte oto bu ndaw la yor, donte particulier la, kooku waroon nañ koo mën a, parce que bari na ci accident yu am yoo xamante ni oto bu ndaw moo koy provoqué pare dem yoonam.
Nañ ñëwaat ak yow ci waxtaan wi, Daouda Lo. Directeur Cheikh Oumar Gueye, dégg nga Daouda li mu wax, moo di ne ñoom donte sax bañ ñu carrément mesure yi, mais problème mooy mesure d' accompagnement, comme par exemple ay aire de repos yooyu noonu, dañ mettre la charrue avant les bœufs, ni ko tubaab di waxee, béjjën dafa jiitu bopp, comme moom ni mu ko waxee. Est-ce que foofu tamit yéen a ngi xalaat ngeen koy jubbante ba mesure d' accompagnement yi am, su ko defee efficacité mu 22 mesures yi mën a am?
Alaaji Njogu, mënuma d'accord ci loolu. Lu mu njëkk a wax ni auto transport daw 23 heures ñu arrêté ko, ay jigéen nekk ci, ay góor nekk ci, ay kooku responsabilité. Boo jógee ta Dakar jëm Tambacounda, xam nga ñaata heure nga ko war def, xam nga ko, xam nañu la distance, xam nañu la vitesse bu mu war a daw, xam nga ni en 4 heures de temps wala en 5 heures de temps wala 6 heures de temps boo jógee Dakar war nga àgg Tambacounda par exemple. Mais boo bàyyee ba nga xam ne temps bi temps bi 3 heures temps moo ci def nga départ, mais guddi da lay fekk ci yoon bi, interdiction bi day dal sa kaw. Donc organisation la laaj, kooku responsabilité acteur professionnel la moo war def loolu. Je suis désolé, ça n'a rien à voir avec mesure d'accompagnement foofu. Aire de repos bu ñu koy wax, ñi nga xam ni routier yeeg, surtout routier yeeg yu ñu demee, nga xam ne ñi ngi daw ci plage yi nga xam ne c'est pas des plages interdites, bu ñu dewee chaque 2 heures temps ñu am fu ñu toog noppalu, loolu mooy aire de repos. Mais aire de repos defuñu ko pour que heure bu ñu war a taxaw jot na nga nekk foofu reposer. Heure bu ñu war a taxaw waru la fekk ci kaw tali.
Fanaan, am fu ñu fanaan ak yooyu noonu, wut am béréb bu ñu fanaan.
Wartu nekk, c'est pas possible. Donc problème organisation la foofu. Beneen bi mu ngi naan accident Sàkkal bi bëccëg la am, amul bëccëg, je suis désolé.
Fajar gi la am.
Ñëpp xam nañu ni ba 6 heures du matin dafay lëndëm crise, ñiy jóg di julli fajar bokk. Te accident boobu mi ngi am 5 heures 45, 5 heures, 5 heures et demi, mi ngi ñuul kukk, ñun ñu ngi fa woon. Donc guddi la ba léegi. Donc nañu xool la ñuy wax ci li nga xam ne ñun li ñuy wax responsabilité ñëpp la engagé. Moom moomu di wax daaw de bokk na ci ANASER ji ñu jiitu, nga xam ne moom xam na lépp li nga xam ne wax na fi tey, loolu la nekk di appliqué à l'ANASER. Jublu ñu rek ci acteur de transport, usager de la route yëpp lañu jublu. Comité avec boog mu bokk. Mécanicien mi nga ci. Journaliste ma nga ci. Usager de la route tout court ma nga ci. Moom ma nga ci pourtant. Donc lu muy wax noonu moom lañ nekk di appliqué fii à l'ANASER. Lu muy wax dispositif de contrôle dématérialisé, mais wax nañ ko ci mesures yi. Mais loolu da ngay tëb, doo tëb tëb tey mu am tey, parce que il faut des marchés, il faut nga def loolu yëpp pour commencer, il faut au moins 6 mois pour mu appliquer. Moo tax man la en 3 mois, en un mois, on peut pas évaluer une mesure.
Ah, monsieur Guèye, sànq yaa ngi wax ne, monsieur Guèye.
Au moins pour ñu appliquer une mesure.
Ah, sànq yaa ngi wax ne accident yi mujj yi, li ñu nemmeeku mooy facteur humain moom moo indi accident yi. Yan facteur humain? Et puis ndax ci wàllu boobu yéen a ngi ci liggéey ngir facteur humain yooyu tamit ngeen xeex ko ba nga xamante ne accident yi dina wàññeeku tam?
Waaw, accident yi ci mujj yi ñu gis yi mooy semaine passée par exemple, bi nga xam ne moo njëkk am ci autoroute à péage, mooy jeudi boobu bi am ci autoroute à péage fii boo génnee.
Booru tëggul.
Boo génnee sa booru togglu. Mais grand, ñoom dañu daan wax ni oto waruñu tase, dañu war séparer en voie. Autoroute bi oto tase wuñu, et pourtant auto transport moo xel xel yu metti di bëgg dépasser benn camion ciment, mënu ko dépasser, mu dal ci kawam. Bëccëg ndar kamb. Kooku mënoo wax ni tali bi la wala oto bi la, nit ki la. Loolu lay benn accident bu am le lendemain, kilomètre 50, lan moo xew? Benn auto transport mi ngi stationné di jël client, défaut de stationnement. Kële mi ngi daw di ñëw di jéem a dépassé benn particulier, dépassé wul particulier bi, ngi dépassé en troisième position, mu ñëw oto bële di ñëw si kanamam, mi ngi moytu kii stationné encore, mais dañuy daje. Kooku lan moo ko indi? Yàkkamti, défaut de stationnement ak défaut, comment dirais-je, dépassement dangereux. Loolu moo ko indi. Donc comportement nit ki la. Donc moo tax effectivement ñu ni dañuy renforcer le contrôle routier, renforcer les sanctions. Les sanctions sont déjà renforcées, mais il faut les appliquer sur le terrain. Loolu mooy dëgg gi. Boo déggee, boo gisee ñu cibler les acteurs, bon, en fait le transport public. Transport public mooy li nga xam ni kenn moomu ko.
État moo la ko dénk. C'est une délégation de service public, moo tax ñu tuddee ko public. Ku am sa passe da ngay dugg. Bu dee transport privé la, même soo amee passe doo ci dugg parce que oto jàmbur la. Moo tax ñu jox leen licence, jox leen agrément. Ñoo ñu jox licence, jox leen agrément, état dafa am responsable ci loolu. Te ñooñu di transporter, benn oto rek dina transporter lu mat 60 nit, 65 personnes. Kooku effectivement booy def mesure war nga ko boole ci mesure yooyu.
Mooy surcharge bi.
Loolu rek la.
Surcharge, waaw.
Donc bu kenn gis ni dañuy jël mesure pour xeex la wala dal sa kaw, dañu jël mesure pour atténuer wala diminuer le nombre d' accident. Accident mënut a ñàkk ci àdduna. Dëkk boo dem ci àdduna, dëkk yëpp dina am ak day am accident. Mais am na li nga xam ne mën nañu ko éviter, li nga xam ne ci nit ki la aju mën nañu ko éviter. Mooy di xel xel yu metti, mën nañu ko éviter. Mooy di dépasser dangereusement, mën nañu ko éviter. Mooy di dawal jël li nga xam ne daf lay takkaloo koog sa sago, mën nañu ko éviter. Mooy di maanaam di dawal takkaloo sa ceinture, mën nañu ko éviter. Mooy ngay dawal wóor na la sa oto bi jagul, nga ni yaa ngi ciy daw, yaa ngi forcé ba nga àgg, mën nañu ko éviter. Yooyu la ñu wax facteur humain, yooyu la ñu wax ni yooyu nit ki bu ko éviter rek dina wàññi lu bare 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 ci wàllum accident, te dina wàññi lu bare bare ci gravité accident.
Jërëjëf monsieur Guèye.
Boo gisee collision wala accident mortel bu am ñu bare ñu ci faatu rek, jàppal ni mën nga bir ni.
Ay njëkkante la wala ay daw xel, njëkkante wala daw xel yu am. Jërëjëf Cheikh Oumar Gueye. Daaneel ak Daouda Lo, facteur humain. Kon gis nañ ne lu bëri moom mooy waral accident yi. Ci xayma sax ñu ngi doon wax 90 % accident yu am si nit ki la, comportement am ak yooyu noonu. Tey jii yéen naka lañ mën a def ba nga xamante ne nit ñi daañu ànd ak seen sago ci tali bi, respecté code de la route ak li sart yi tëral, su ko defee mbir yi wàññeeku?
Waaw, lu gis nga, accident moom bu amee rek défaillance am na, soit défaillance technique wala comportement humain rek, ñaar yooyu foog mu am. Mais à l'heure que je parle ni ma lay wax ak yow nii, maa ngi génne Sindia dem Diass, mais tali bi amul benn tracement, amul tableau, amul dara. Mais loolu responsabilité kan la? Mais nit ki boo bëggee respecté code de la route tamit da ngay am opportunité respecté ko. Gis nga, nañu sérieux ci li ñuy def, ku nekk jël ay responsabilités du côté des acteurs, du côté des usagers sax laay wax, ak du côté de l'État. Ku nekk xam lii sa wàll ci nag wi nga jéem koo def, parce que dafa am loo xamante nii waruñu xaar ba jëyee am ñu soog di ko defaraat. Xoolal pax yi nekkoon mbaaw, dañoo xaar ba conteneur daanu ci kaw taxi, ay nit dee ci, ñu soog di ñëw di sakk. Et genre pratique yooyu la ñu war a mën a la ñu war a bàyyi, jéem a sérieux ci li ñuy def. Ci suñu côté
Médecin après la mort, man ko médecin après la mort.
Waaw, ñun ñi nga xamante ni ñoo yor oto yi, ñu jéem a xam ni code de la route c'est universel, amul fii xaw ma ko nag, fii miinu ma ko yooyu. Ñu jéem a respecté code de la route à la lettre, lim ñu sant ñu def ko. Mais ñi nga xamante ni ñooy autorité étatique yi nga xamante ni ñoom la ñu nattal suñuy milliards jox leen ko pour ñuy contrôler, nañuy xool li fu nekk la fa war a nekk ñu nekk ñu def ko fa, fu tableau war a nekk nga nekk fa, fu ligne continue war a nekk nga def ko fa, fu ligne discontinue war a nekk nga def ko fa, ba nit ki nga xamante ni moo bëgg a pratiquer code de la route à la lettre, bu ñëwee am ay outils yoo xamante ni dina ko fa fekk, yoo xam dina ko mën a indiquer. Parce que code de la route day wax ak yow, mais tali bu muuma ñuul kukk sàkkal googu accident bi am li ko dale daanaka moom fa lay dëkk. Cheikh Omar Gueye moom dafay jaar chaque jour, boo génnee Louga ba keroog ngay dëgg Ndar, amul benn tracé, amul ligne continue, amul discontinue, amul dara, amul benn tableau. Mais yooyu tamit nan lañ ci mën a nekkee ba pare bëgg respecter code de la route à la lettre? Loolu mënta ne.
Jërëjëf.
Te ñoom am nañ moyens yëpp a ngi fi, mais nañ defaraat tali yi, yaatal ko, mu am ay accotement, ku paan mën a wàcc tali bi normal, am ay traçage, tali bi di wax ak nit ñi. Ñi muy waxal nag ñu dégg li leen tali bi di wax, ñu jëm ko appliquer pour accident yi jeex. Mais dañu dugg tëju suñuy saar rek, wax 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 rek, lu jëm ñu ne acteurs yi nii, acteurs yi nii, te seen responsabilité, ku ci nekk da nga am say responsabilité. Responsabilité nañ koy assumer ba mat sëkk. muy État bi, muy acteurs yi.
Jërëjëf Daouda. Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax, ñu ngi koy sant koy gërëm moom Daouda Lo, nekk yor jokkoo gi ca Union des routiers du Sénégal. Del tam di gërëm bu baax a baax Cheikh Oumar Gueye, nekk directeur général bu ANASER, Agence nationale de la sécurité routière. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, Aliou Ba ak Ibrahima Ndour ci production. Di gërëm bu baax Soxna Mbaye ci chef d'édition, Yacine Pouye ci digital bi. Ci kanam tuuti yëg lay ak tàgge.